Nee nañu jëfe ndax président de la République ne nañu génne rapport yi nga xam ne IGE, OFNAC ak Cour des comptes am nañ ko ci 5 at yi nga xam ne moom la ñu weesu. Loolee nag waa OFNAC jëfe nañ ko wala tàmbali nañ koo jëfe, ndax démb siwal nañu rapport seen liggéey ci atum 2019, 2020 ak 2021. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ne rapport yooyee joxoon nañ ko déjà président Macky Sall mi nga xam ne moo fi jógee barki Dembo Ndiaye. Evelyne Mandiouba.
Régime bu bees bu président Bassirou Diomaye Faye fas yéene yëkkati conc.
Démb ca conseil des ministres la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkku ngir ñu siwal rapport yi nga xam ni moo tukkee ci Cour des comptes, Inspection générale d'État ak OFNAC. Mu nekk ci nañu ko bindee ci communiqué bi bàyyeekoo ci ndajewu conseil des ministres boobule. Bassirou Diomaye Faye, rapport yi mu bëgg mooy yu 5 at yi nga xamante ne ni moo weesu, muy 2019, 2020, 2021, 2022 ak 2023. Waaye mu fekk ni benn ci kër yooyu ñu joxañ, muy OFNAC, Office national de lutte contre la fraude et la corruption, moom ay rapport am tardewul. Li ko waral mooy ni ci juróomi rapport, li ko waral mooy source ba ñu fa waxal nee nañu ci juróomi rapport yi nga xam ne moom la njiitu réew mi di sàkku, ñoom ñett ya publier nañu ko ba noppi, te ku dem ci seeni site gis ko fa. Rax si dolli, jébbaloon nañu ko njiitu réew mi mu wuutu 10 fan ci weeru mai ci atum 2022. Donc ñaari rapport kese moom moo leen a dese siwal, muy rapportu 2022 ak rapportu 2023, te yooyu rapport dinañu ko siwal ci ay fan yi néew.
Evelyne Mandiouba, président de la République dafa joxe ndigal ne nañu siwal mbooleem rapport yi nga xam ne gars yi am nañ ko, muy OFNAC, Cour des comptes ak Inspection générale d'État. Lépp nag ngir indi ay leeral ci yenn scandale yi nga xam ne amoon na fii ci biir réew mi, muy firndeel amaana bu fekkente ne lépp tam dëggal nañ ko ci wàllu yoon, ay njuuj njaaj ci yorinu réew mi wala boog ni ñu yoroon alalu réew mi. Dafa mel ni kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye teggi na conc bi nga xam ne Macky Sall moom la tegoon ci yenn dossiers yi. Younoussa Baldé.
Régime bu bees bu président Bassirou Diomaye Faye fas yéene yëkkati conc président Macky Sall ci yenn dossiers yi. Président Bassirou Diomaye Faye ordonné rek ñu dépoussiérer, maanaam ñu génnee rapport yu corps de contrôle soxol 5 at yi mujj ci nguuru Macky Sall. Nag rapport yooyu de sonn nañu lool, ndaxte mosuñu am suite, donte sax am na ay lënt lënt yu bëri yuñ ci gisoon. Bokk na ci 1000 milliards yu fonds Covid 19, ba léegi nii xamuñu nan la tëddee. Sénégalais yi bëgg tamit ñu leeral scandale 6000 milliards ñeel Petrotim, niki noonu ñu leeral scandale bu Poste, scandale ArcelorMittal ak it yeneen. Waaye nag askan wi fàttewul scandale 94 milliards ñeel titre foncier TF 1975/R, scandale boo xam ne fala jafe-jafe gi tàmbali diggante Ousmane Sonko ak Mamour Diallo. Scandale bu kudd indi woon na fi coow yu bëri, mu di ay dossiers yoo xam ne tey jii nii war nañu ko leeral. Ñuy fàttali ni tamit Nafi Ngom Keïta waxoon na ni am na lu gàtt gàtt 70 ordonnance d'ouverture yoo xam ne jotoon nañu ko signé ci atum 2022. Moonte de bu muy jël nguur gi ci atum 2012, président Macky Sall waxoon na ni dina taxaw bu baax a baax ci gestion alalu askan wi. Waaye ci mujjanteel bi askan wi dañoo dem ba xam ne ni li ni mel ay naxaate dong la, ndaxte régime bu Macky Sall ay scandale yu bëri jot nañ ko fa nemmeeku.
Siwal ay rapport lu baax la, waaye la cay topp moom moo gën, bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur bu Lex Africa. Lex Africa nag di ab kuréel goo xam ne dafay ñaax réew yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jiital, dénk leen ay mbir, ñu gën di jubal, waaye tamit lépp ànd ak leer leer loo xam ne kenn du ci am lu muy laam-laamee. Coordonnateur bi nag di Abi Elimane Kane nee na la ca des bu ñu siwalee ba noppi mooy nag bu fekkente ne wàllu yoon da cee war a mën a am ñu def ko, wala bokk ay sanction ci wàllu administration. Mu jàpp tam ne li président de la République santaane ba ñu tàmbalee ko jëfee lu normal la ci yorinu réew. Ñu déglu jokkoom ak Fabrice Nguema.
Organe de contrôle yooyu ñuy wax, seen loi bi leen tëgg daf leen wax ne ñoom dañu war a, bu ñu defee seen liggéey ba pare, di génne ay rapport yoo xam ne chaque année lañ ko war a publier biñ ci ginnaaw biñ ko joxee président de la République. Donc ñu jàppoon ne fan yi passé am na ci organe yu bëri yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla dootuñu doon woon respecté loolu, te loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy informer citoyen yi ci naka la ñuy yoree alalu réew mi ak naka doxalin bi naka la tëddee. Donc ñu jàpp ne président de la République bu waxee Loolu dafay régulariser, mais tamit am na xëy na ay rapport yoo xam ne ay rapport yu ñu commandité la, muy président, muy premier ministre, yoo xam ne xëy na tamit ñoom amuñu sax peut-être obligation di ko publier, mais bu waxee nañ publier yëpp, yaakaar naa ne dina ci boole xëy na yenn rapport yoo xam ne c'était à sa discrétion. Waaye ñu jàpp ne nag loolu doyul. Naka la ñuy fexe ba mu dem fi mu xam ne doone benn, parce que bu dee nit day def njombeem, dara du ko ci fekk, pasar pasare alalu réew mi, dara du ci fekk, loolu du mën a sotti.
Mamadou Fofana, Macky Sall bi mu ñëw nii la tàmbalee woon, Bassirou Diomaye Faye tam tàmbalee nii, waaye amaana ñu njort ne doxalin ni du wuute. Wala dina wuute?
Waaw, dina wuute, lool nañ ci xaar. Bu fekkee ne s'il faut faire du Macky sans Macky moom amatul njëriñ. Maintenant rupture gu muy woote, foog naa ne foofu lay tàmbalee déjà, wane rapport yi nga xam ne moom moo fi nekk. Bu ci paree mu ñu jébbal ko yoon, ñu xool ban suite nañ koy jox. Ñi ñu war a topp, bu fekkee dañ leen war a topp et que ils sont reconnus coupables, wasalaam. Bu fekkee nag nit ñi tamit dem nañ ba ci biir, gis nañ ne tamit lañ ca wax tamit la ca ëpp méngoowut ak li nga xam ne moom moo am, su boobaa aussi ñu mën a féexal nit ki. Mais li gën a am solo moom mooy mbir mi bu mu nekk un slogan vain. Mu di ne oui, dañ ko doon def parce que populisme la, wala dañ ko doon def parce que dañoo bëggoon a am kat lu ñu wane ne lii dafa nekk demande sociale, ñu ngi ciy conformé wu, mais nekkul loo xam te ne nii dañ ci bëgg mu am njeexital. Beneen bi aussi warul sélectif. Sélectif moom mooy c'est parce que diw de sama xarit la woon, wala diw de ñoo bokkoon promotion, kon de man de du ma ko jël, naa ko tegee wet, ma xool ñeneen ñi nga xam te ne nii peut-être tamit duut nañ leen baraamu tuuma ci li nga xam te ne nii moo jëm ci rapport yi. Li ci am solo moo di ne nañ ca gëstu bu ci war, xool njeexital ba mu war a am, et puis également bu fekkee ne dafa am ay sanctions yuñ ci war a jël, ñu jël ko pour nit ñi mën ci jàngani. Parce que aussi boo xoolee bu ñu demee bay tëral ay loi aussi, loolu moom moo ko waral. Dañ ci bëgg a am luñ ci bëgg a jàngale, dañ ci bëgg a am loo xam te ni jàpp nañ ne loolu moom moo ñuy mën a dimbali ñu mën a vivre en communauté. Et loolu foog naa ne lu am solo la. Li ci fi may jeexalee rek moo di ne également am na yeneen rapport yoo xam te ne nii peut-être des na. Dinañ ko gisandi peut-être mooy 2022, 2023 bi nga xam ne wax nañ ko. Même 2024 bi dégg naa ne am na ci rapport yoo xam te ne nii ñoom waa Cour des comptes ci boppam wax nañ ne am na ñett yu disponible déjà. Loolu yëpp nañ ko teg, bu ko defee ensemble ñu càmbarandoo ko, ñu dem aussi ci li nga xam te ne nii daf ñuy dimbali lu jëm ci wàllum dërëmu Sénégal quand même. Ñu mën buñ ko mënut a yaxanal, au moins ñu mën ko dugal fa nga xam te ne nii kat foofu la war a dem. Te jàpp na ne réew mi nit ñi sonn nañ sonn goo xam te ne nii yow c'est pas parce que da nga toog ci poste boo xam ne sa signature day compter, wala da nga toog ci poste boo xam te ne nii kat am nga marge de manœuvre wala am nga pour mën a def yenn yi ba tax nga war a am fit bi ak sañ-sañ pour mën ko def. Dërëmu Sénégal dafa am solo. Réew la moo xam te ne nii jàpp nañ ne bu fekkee jub nañ jubal te xam ne li ñu war rek moom mooy servir le Sénégal, bien sûr avec le patriotisme en bandoulière, dina nekk loo xam te ne nii buñ ci jàppee mun na nekk loo xam ne njëriñu Sénégal lay doon.
Audit tamit ci wàllu ndox mi, ndax am nañu ndox, waaye tamit dafa am ñu ko dénk pour askan yu mën a naan, jur gi tamit ñu mën ko cee wëgg. Président de la République ne nañu fexe càmbar diggante Sénégal jaare ko ci SONES ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sen'Eau, te ñu sant leen ñu jaay ndox mi askan wi, waaye tamit ne du fa yem. Performance yi nga xam ne moo war a am diggante état bu Sénégal, SONES ak Sen'Eau, lépp ñu càmbar ko. Bu ñu ci sukkandikoo nag ci gis-gisub secrétaire général bu CSA, di Confédération des syndicats autonomes du Sénégal, moom jàpp na ne li ñu am ci déficitu ndox 4 at yi ñu génn mooy wane ne jafe-jafe am na ci wàllu ndox ci biir Sénégal, wala boog ni ko waa Sen'Eau yore. Elimane Diouf ci leeral ak nanga ko bakkayo ko ak Mohamed Diaw.
Ñuy wax conseil interministériel ñu jëm ci nawet bi day permettre effectivement ñu saytu liggéey yi nga xam ne Sénégal def nañ ko ci dëkku taax yi ak Sénégal d'une manière générale, zone yi nga xam ne day am inondation, ñu xam liñ fa investir, nan lañ ko investir, parce que Sénégal aussi war nañu romb à chaque événement ñu koy gérer sous forme de plan Orsec. Donc loolu war nañ ko saytuwaat bu baax, xool ne du priorité fi ñu toll nii. Priorité wu Sénégal mooy nan la ñuy ñoŋalee ndoxu lac de Guiers, nan lañ koy traversé loo mu arrosé toutes les vallées mortes.
Elimane Diouf boobee, bu ñu sukkandikoo ci moom ba léegi, jàpp na ne yéene bi président de la République am convoqué li ñuy tuddee conseil interministériel ngir waxtaane wàllu ndox mi ci biir réew mi, loolu sax dañ cee war a gaaw, ndax jàpp na ne war nañoo mën a fexe ba accélérer mboolem réalisation yoo xam ne am nañu yéene def ko ci biir réew mi ngir ndox mi fu ñu ko soxlaa fu ne mu mën faa maase. Elimane Diouf ba léegi ak nanga ko bakka ko ak moom.
Saytu bi nag bu mu yem ci ay prix yooyu, na dem ba ci biir qualité distribution ndox, qualité contrat yi ñuy signé, qualité wu vraiment liggéey bi nga xam ne mu ngi am diggante acteurs yi nekk ci secteur bi. Prix wu ndox mi, prix wu branchement yi. État du Sénégal bii fi génne dafa signé benn contrat ak ay saoudien pour dessalement ndoxu géej 400 000 mètres cubes jour. Dañu war a saytu contrat boobu parce que conditions yi niñ ko gaawalee amee dina revenir lu tolloog 40 milliards par an pendant 35 ans. Incidence am ci gestion ndox mi mooy gouvernement du Sénégal day ñëwaat di subventionner pour que prix ndox bi wàññi. Bi ñu installé Sen'Eau ba léegi, direction bi fi nekk, en tout cas 2020 ba léegi, résultat yi ñuy wax mooy dañu am déficit, maanaam perte dañuy doxe. Audit bi dina ko leeral bu gaaw.
Mamadou Fofana, wàllu ndox mi ba léegi coow ci biir réew mi.
Waaw.
Amaguñ ci suñu souveraineté.
Ndox mi nga xam ne mënul dem ak ndox mi nga xam ne moom la nit ñi di jëfandikoo. Mbirum inondation, bu fekkee ne régime bi naka ñi ko ñi leen ñi leen ñi fi nekkoon nañ ko doon gérer, noonu nañ ko bëgg a gérer, du dem. Parce que bu fekkee ne oui, bu tawee yenn taw yi, ñu ne oui, il faut déclencher le plan Orsec.
Orsec.
Ñii camions yi jaar fii, maire yi jaar fële, ku nekk daw.
Sapeur yi jaar fee.
am Sapeur yi jaar fële, l'argent coule à flot, après on ne comprend pas. Beneen bi, 753 milliards nañu wax ne dañ ko dugal ci plan décennal de lutte contre les inondations. Mais est-ce que réellement am nañu les résultats escomptés? Tu me diras oui, am na zone yoo xam ne libéré nañ leen, bien sûr. Am na zone yoo xam te ne nii kat, wax dëgg Yàlla, def nañ fa ay ouvrage, bien sûr. Mais à côté aussi, jàppal ne am na zone yoo xam ne ba mu doon fu mu doon taa ba léegi ma ngay continuer di taa. Am na zone yoo xam te ne nii jàpp naa ne mooy zone yi nga xam te ne nii ñooy am inondation yu bees. Am na zone yoo xam ne da ngay dem, ouvrage ya fa war a nekk nekk fa, et pourtant xaalis bi décaissé nañu. Am zone yoo xam te ne nii da ngay dem, benn mur nga fay fekk, ñu ne la wéy, travaux bi de tàmbali woon nañ ko, mais mujj ñu ko yeggali ndax waaw mbirum koppar après dafa posé wu. Te loolu nekkul ñun ñoo ko wax, ñi ko wax moom mooy mission d'information bi nga xam ne ubbi woon nañ ko jëmale ko ci saytu li nga xam te ne nii moom mooy lu jëm ci wàllum inondation. Donc loolu wane na ay limites yoo xamante ne nii tey et yu leer yoo xamante ne nii il faut un changement de paradigme par rapport ak justement la gestion des inondations. Man jàpp naa ne sax ci xalaat yu gën a xóot, mais ndox boobu noonu waroon nañ ko utiliser mu dem vers les maraîchers di leen dimbali. Ñoom ñi nga xam ne dañuy am problème ndox. Tey waroon nañu dimbali même avec les forages yi nga xam ne avant moo doon daanaka dundal Dakar ak lu ko wër, mais forage yooyu pourquoi duñ leen réactiver? Bu ko defee nappe d'eau bi nga xam ne moom mooy effleurer ba tax ñuy am inondation, nappe d'eau bi mën a wàññi. Beneen bi moo di ne pourquoi pas mënuñu dem vers li nga xam te ne nii ay cité yoo xam te ne nii dañuy naan ay ce sera des cités résilientes yoo xam ne day dimbali askan wi ci boppam, dinañ fa mën a dund, waaye taw ak ay inondation dootul nekk lu leen di sonal. Et boo xoolee àdduna foofu la jëm. C'est ce qu'on appelle les villes intelligentes et résilientes. Parce que loolu la dañoo nekk ci li nga xam ne mi ngi tudd changement climatique, et il faudra kon dès lors donc ñu mën a adapté wu. Beneen bi fa laay jeexalee muy lu jëm ci mbirum ndox mu ñuy naan. Contrat bi nga xam ne d'affermage bi nga xam te ne nii am na ci diggante état du Sénégal ak Sen'Eau, mais dañ ko war a càmbar. Cahier de charge bi nga xam te ne nii moom moo tënk Sen'Eau ci li nga xam ne loolu la war yelloo ak sénégalais yi, mais loolu amul. Nit ñi naanuñu ndox ba doyal, nit ñi naanuñu ndox ba mu war.
Utiliser wuñu ndox ba mu doy. Et pourtant lam ñu xamal moom mooy moom Sen'Eau la ko war moom mooy di jox Sénégalais yi, rawatina Ndakaaru Njaay Jël Jóob ak la ko wër, ci lu jëm ci ndox mu sell ak ndox mu doy. Ñaata barki démb rek génne nañ fi communiqué ne xaw ma fan pour ndox ma dina fa coupé. Nga dégg ñi naan la non, ñun amuñu ndox. Ñaata yoon les populations ñi ngi ñaxtu ne mënuñu am ndox. Donc ce contrat là, il faut ñu xool ko ak contrat de performance bi nga xam te ne ni paraphé nañ ko ñun ak ñoom pour xam évaluer exactement ba xam lu ñu bëgg ñu ngi koy def. Buñ ko mënut, ñu seeti leneen. Beneen bi mooy li nga xam ne mooy dessalement bi. Mais man li ma jaaxal moom mooy Sénégal nan la ko ndox di wëree, après ñu bëgg.
Ñuy am problème mu ndox.
Très bien, ba naan wéy dessalement ndox. On perd 20 milliards de mètres cubes d'eau par an ci li nga xam ne moom mooy mbirum ndox. Kon donc loolu ay jàngat la yoo xam te ni yu xóot yu ñu war a def ci leeral yenn yi, et puis xool est-ce que duñu soppi doxalin bi tamit bu ñu bëggee am bien sûr ay résultats. Et c'est bien possible. Wàllum ndox waratul nekk une denrée rare au Sénégal. Au contraire, mënuñu nekk foo xam ne ndox da la wër ba pare ñu naan la mais ndox dafa manqué fi nga dëkk.
Jërëjëf Mamadou Fofana, ma yeewi la.
Jërëjëf kon.
Ñu yendu jàmm.